Clinique Matlaboul Chifaay yi doon amal journée de consultation gratuite ngir saytu wér-gu-yaram askan wi te duñ ci fay dara. Lii doon loo xam ne luñ taxawal fii ci Guédé. Sabab bi di gën a jege askan wi, waaye tamit jàppale leen ci seen wàllu wér-gu-yaram.
Ñun moom clinique Matlaboul Chifaay lii liggéeyu sëñ bi la, dañ koo def rek ngir ci bàkkeeru ci liggéeyu sëñ bi rek. Loolu rek, ndax lii liggéeyu sëñ Touba lañ ko fa lañ ko yóbbu, seetuñu ci leen nit. Xanaa liñ naan duñu population bi dañoo soxla consultation gratuite, ndax du ñëpp ñoo mën a ñëw ci hôpital yi ak ci clinique yi di fay.
Ñu doon consulter les personnes âgées ci wàllu tension, ci wàllu diabète, mais aussi sur le plan ophtalmologique, mooy xoolum bët yi. Biñ commencé depuis le matin à 6 heures du matin lan commencé. Biñ commencé ak léegi xool nañ fi ci lim bu xaw a takku, waaye comme ça on est à mi-journée, moo tax mënuñu def le bilan sur le plan chiffre, kon dañuy def bilan bu ramassé.
Askan wu takku génnoon ngir nag teewe bis bi. Lii nag jural leen mbégte ba tax ñu fesal ko, ndax gis nañ ne dafa doon loo xam ne nii lu leen amal solo la.
Barkalla, kontaan na ndax macha Allah liñ fi waxoon lépp ni bu ngeen fi dikkee bi ñëwee fekk nañ ko fi. Macha Allah, am nañ yërmande te dalal nañ xel yi daal.
Lii nag lu am solo la loo xam ne nii am na solo lool, ndax li ko tax a am solo, am na ñoo xam ne tey seen yaram a ngi naqari te boo ne leen demal jënd benn doomu Noakin, amuñu luñ ko jënde. Léegi nag ñu ngi leen di dimbale ndax seet bi donc fi ñu toll liñ koy kii, am na ñoo xam ne amuñu ko. Waaw, kon nag moom sant nañ ci bu baax a baax.
Sama classe gi nga xamante ni moom jug yombu leen, biñ déggee lii ci suba ba ñëwee, tubaarkàlla, Yàllaa dogal sax ñu naaje fi nii ndax taw bi, waaye kon dinañ teel a dellu ci suñu yitte, ndax ni nu accueillir dalale nu ko dalal na xel daal.
Consultation yi ñu jagleeloon ko mag ñi, ñu nemmeeku nag li nga xam ne moo leen gën a sonal mooy di tawat ak bët ak itam lii di jabet. Ba tax na way docteur yi di leen ñaax ci suivi médical bi, maanaam ginnaaw bu ñu seetloo wàllu tawat yooyu danañ leen topp ngir xam fan la tawat gi di mujj ak ñoom. Ci loolu sax ñu gën a ñaax askan wi, rawatina mag ñi, ngir ñu gën leen sàmm ngir saytu lépp loo xam ne rek dañ koy jëfandikoo.
Fi mu toll nii war na noo yegg ci ay 300 nit te pareegunu, te ndax ñu ngi fi ba ginnaaw tàkkusaan incha Allah. Et que ci biir ñooñu ñi ci am ay pathologie ophtalmologique bëri na. Buñ xoolee ci nombre bi ñu leen wax sànq, lu mel ni ci 300 nit, gis nañ ci tension ñi ko fi am bëri nañ, gis nañ ci diabète tamit am na ci ñoo xam ne découvrir nañ leen, ñoo xam ni ay diabète yu bees lan am nañ fi, waaye gis nañ fi ñoo xam tamit nag doon nañ leen xool ci diabète, yàgg nañ leen xool ci diabète, mais ñoom tamit ñi ngi fi, xool nañ leen. Am na ci ñoo xam ne commencé nañ seenum faj, am na ci ñoo xam tamit dañuy xaar ba ci jour yi di ñëw ñu doog leen a faj, ndax lu mel ne diabète ak tension, ce sont des pathologies chroniques. Xool tey faj tey mën naa ñàkk, ndax bu la neexee nga xool différé, bu ndikkaatee nga saytuwaat, bu lépp méngoo nag nga doog a commencé lu mel ne traitement.
Ñi nga xamante ni jóge nañ fu sore sore ñëw xool seen, ñu gis leen xam ne dañoo amee tension, xam ne dañoo amee diabète, ñii am ay complications ophtalmo, ñu jël leen, ndax du yam fii, ndax dafay amaat suivi, ndax HTA ak diabète c'est des pathologies chroniques, mënoo koo faj ci benn bés. Dañuy dépister rek, boo dépister ba pare après nga ñëw na xoolaat ndax luy HTA mën na am ñu ci bëri sax amuñu HTA. Bu ñëwaatee seetaat leen ba xam ne dëgg la, ñu doog a def nag traitement bi war lépp, suivi bi, ñu ñëw rendez-vous comme ni mu waree, nga xamante ni ku ne di nga am une bonne santé. Loolu lañ bëgg.
Liñ leen di digal rek mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci alimentation, ñu fonk ko, jiital ci li ñuy bayee ci réew mi, bañ a extrapoler di jëm feneen, di jéggaani feneen, waaye li ñuy bayee ci réew mi mën nañ koo jëfandikoo, lu jëm surtout ci légumes yi ak ci fruits yi, ba pare di ko xam noo koy dosé ak leen lu lekk waxtu wa nga koy gën a jël.
Population bi ñuy dem ci bërëbu fajukaay yi di xool seen yaram, ndax tamit mënoo dëkk ak yenn maladie yi te sans pour autant nga mun a xool sa yaram. Boo ñuy ñëw ci hôpital yi di seet seen yaram ba pare, et surtout lekk bi, ñu xool li ñuy lekk, aliments yi ñuy lekk, liñ naan li ñu bayee ci dëkk bi moo gën li ñuy jëndee feneen, moo gën lépp. Ñuy xoolal tamit seen suukar ak diwlin bu bari bi ñu wàññi ko, saf-safal yu bari yi ñu wàññi ko, suukar su bari si ñu wàññi ko, te xam ni am na yoo xamante ni da lay indi rek ay problème yoo xamante ni après da lay sonal boo doonee mag. Ñu gën a jël seen santé en main, gën a xool seen bopp, gën a xool seen lekk bi ak environnement bi surtout waa.
Ginnaaw consultation gratuite bi, clinique Matlaboul Chifaay amaat tam Yenn action yoo xam ne ni fas na ko taxawal ci biir dëkk bi, lépp rek ngir gën a jege askan wi, waaye tamit di leen taxaw ci seen wér-gu-yaram.